Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëgg ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Chedino Moussa daat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caa fiir ginnaaw yoon leen Yàlla génne. Mbégte contentement la ñuy am tey nag, ñëw fii si benn baraak, fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Armée benn baraak, gannaaw ba mu bëree combat ak ki nga xam te ne moom mooy Super Jamono, Cheikh Super Jamono du moins. Mu nekkoon combat boo xam te ne nag Assane Ndiaye moom moo tëggoon loolu. Mu nekkoon combat boo xam te ne nag coow li bari woon na. Armée mu nekk koo xam te ni gis ngeen làmb ci lim ci def, mais liñ naan làmb nag day biir te du wasin. Coow li bari, Armée lan mooy problème am? Armée fi mu déparé ak instant bi gars yi comprendre ñu. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo mbokki internet di koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar, champion.
Waaw Fatma, ñu ngi lay delloo siyaare, di la nuyu, di nuyu mbokku internet yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñ bopp, di ñaan Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ak sutura bu sax.
D'accord. Fi may njëkkee ak yow muy démb ñu gis ni ñëpp question bi ñuy posé: lan mooy problème mu Armée? Armée fi mu déparé ak instant bi, luy problème bi? Lan mooy problème mu Armée?
Waaw, loolu de jaaxal nañu bari, jaaxal na ma man mi tamit aussi. Waaw, mënuma comprendre daal vraiment. Lépp lu ñu war daal ci làmb ji mooy def nañ ko. Suñuy fans ak suñuy supporters ñëpp xam nañ ni sonn nañ ci làmb ji, te làmb juñ bëggoon la. Waaye nag ginnaaw bëgg-bëgg Yàlla moo yor buur, mooy buur bi nga xam mooy dogal. Lim dogal mooy uti nañ amuñu. Dañ ko ci sant bu baax a baax a baax.
Armée bi ñuy def benn stand by, ñu gis yëmbal ba muy yëmbal dëgg. Armée mën nañu wax ni secteur bi bokk na ci ki nga xamante ne moo njëkk a défendre ko loolu benn baraak buun. Tey à un moment donné combat yu métti dañ cee génn, mais ñu jékki-jékki daal gis carrière bi dafa jékki-jékki benn tëgg tëmbe ci côté adversaire yi ngay jël la par rapport ñi ne staff, ñi ne Armée moom mooy xool combat yi muy jël. Réellement, est-ce que Armée combat yi muy jël mi ngi koy xool wala ñii say adversaire potentiel?
Waaw, xam nga souvent comme li may wax rek, mbër mi du moom mooy bëgg a bëre mbër, ndax man tëgguma suma bopp. Su ma doon tëgg sama bopp damay xool lu nooy ma dem jëli ji ko, mais promoteurs yi ñooy xool liñ bëgg ñu ñëw tëgg ko. Waaw, te nag ñun làmb mooy suñu métier. Bu ñu fi nekkee naan ay kii la ñu bëreel, duñ bëreel kii, kon amaana mën nañoo bañ a bëre tamit. Te am na combat yoo xam bu raisonnable, te tey mbër bi ma doon bëreel yóbbulu ma ko dara, mu buñ tollawul ay combat moom mu ëpp ay combat. Kooku boo bëree ak moom tamit yoon la ngeen bëre. Day am ñoo xam ne ci yoonu làmb pour ngeen bëre loolu c'est normal. Waaw, loolu la rek, war nañoo bëre, bëre nañ, Yàlla may na ko ndam sama kaw. Ñuy sant Yàlla bu baax.
D'accord. Armée dafa defoon retour ci combat am ak Ibou Afia. Après ñu gis sa combat ak Ndigal nu mu demee. Cheikh Super Jamono ba nga koy jël, ñu ngi dégg sax ñaa waru koo jël, Armée moo ko raw genre te lamb amatul rawante. Mais sa combat ak Cheikh Super Jamono, choix bi yow la wala promoteur bi moo la woo contacté la nga jël adversaire?
Non, promoteur bi moo ma contacté ne ma diw laa bëgg, yaa moom grand combat jour tel. Ma awiyee laaj samay mbokk, ñu ni ma baax na, combat la, te jël nañ ko, préparé nañ bu baax a baax a baax a baax. Préparé nañ ci plan yëpp tamit. Waaw, doo gis Armée ne dañ koo jàpp ci gàllaaj, doo gis Armée ne lii maa war a bëre, bërewu ma li ma war a bëre, mu jiitu ma ci li mu bëgg a bëre, bëre, Yàlla may ko ndam. Loolu kese la.
Ñu gis combat bi voyagé woon nga fi dem, loolu nekk sa bopp, dem Gambie nga def retour, macha Allah, état physique bi ñëpp naan état physique bi, choix Gambie bi lan la woon?
Waaw, pour gën a améliorer wu rek, gën a mën a yokku xam-xam, yokku kàttan, yokku lépp. Te tamit réccu ma lu ma fa demee. Waaw, amaana sax état bi ma indi woon buñ dàqul woon combat bi, bon boobu la doon gën a neex, mais tamit démérité wuñ ci dara vraiment, ndax jaam bi li may wax rek souvent, li muy bëgg ak li Yàlla di dogal mën naa bañ a bokk. Waaw, bëggoon nañ teel a bëree et tout, loolu yëpp amul, mais tamit dañ ci sant Yàlla, xam ni loolu noonu la ko Yàlla bëggee. Waaw, du manque de professionnalisme wala dara. Yàlla moo dogal ne suñ combat heure bi lañ ko war a bëre, dañ ko war a ñàkk, dañ koy bëre, dañ koy ñàkk.
Ci côté entraînement ba nga ñëwee, defe naa ci koor gi nga ñëw ah.
Waaw, bi ñuy waaj um koor laa ñëw.
D'accord.
Doon xalaat bu ñu waree rek ma bëre, mais après demeewul noonu. Ñu nekk ci rek continuer, ñu ne gaay bàyyiwuñ.
Surtout suma rakk yëpp nag maa ngi leen di sant. Waaw, làmb nañ làmb ji yëpp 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 yëpp, ñoom li leen war yëpp dara manqué aussi. Muy supporters yi, muy ñi ma bëgg, muy ñëpp, man rek maa manqueel. Waaw, loolu nag metti na ma trop nag.
D'accord. Ci côté entraînement bi 100% bi, ndax gis nañ fan yi moom 100% bi moom gars yi nee nañ moom 100% bi gars yi sark bi Diop dafa bëre. Su ma juumul ñaar rek ñoo def, kenn rek moo def gum exploit muy Kirikou, si je ne me trompe pas, ak général def na bëri na ren. Diop da mi ngi wàcc, Alioune Sèye Junior mi ngi wàcc, mais ñu gis 100% bi daaw li ngeen amoon ren dafa mel ni affaire dafa commencé diminuer. Lan mooy problème?
Ah, loolu mbiru Yàlla suñ borom la rek. Xam nga liñ naan wax moom bu rayul rek day semmal.
Cat.
Waa, cat bu rayul day semmal. Daaw def nañ exploit bu doy waar. Ren tamit ñu ngi def nii, ñee ngi daan, ñee ngi daanu. Amaana daaw ci njëkk a daan lañ bokk, mujj bi ñu daanu.
Si.
Ren tamit bu ñëwee ubbee ko defet, dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla li ci kanam daax.
D'accord. Côté 100% bi entraînement bi nan la demee woon?
Waaw, côté 100% bi entraînement yi comme ni mu daan demee rek, gars yi moom ñu ngi ci rek, ñu ngi ci rek. Souvent nag daje du mën a nekk. Waaw, souvent tamit daje mën a ne. Waaw, en tout cas moom ñun ñu ngi entraîné. Buñ gisee 100% bi dinañ entraîné, buñ leen gisul dinañ entraîné, ndax 100% bi boolewuñ ñoo ak entraînement. Dañ ñoo fekk ci entraînement, ñun ñëpp ñuy booloo continuer di entraîner. Kon ça veut dire buñ leen gisee dinañ entraîné, buñ leen gisul dinañ entraîné aussi.
D'accord. Est-ce que manquement bi tamit xawta feeñ, le fait que gis nañu général Bulldozer ay Diop de gars yi dem France, xam nga, mais est-ce que tamit manquement boobu amul ci benn impact, amul ci dara lu mu ci feeñ?
Comme naka?
Comme ci côté entraînement bi, ñoom peut-être yéen doon entraîné ndoo ensemble, ñoom le fait que comme voyage bi ñu dem, est-ce que amul dara lu mu feeñ ci côté armée, ci côté entraînement?
Non, dara feeñu si, ndax parce que armée yàgg naa bëre te gisu leen. Armée yàgg naa bëre di daan te ànduñu sax. Waaw, amaana nag dañoo nekkoon ci voyage, ñu leen ñaanal Yàlla mu jig leen. Waaw, ba yeneen voyage topp si toll bañ mën a dugg feneen fuñ gën fuñ yaakaarul woon. Waaw.
D'accord. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi. Armée, combat bi bokk na ci combat yoo gën a am déception, parce que su ma waxee loolu am na fu ma ko teg, mooy combat fi nga ko teg. Armée làmb na, entraîné na, jël na léppam xëpp ko ci combat bi. Ci côté préparation bi peut-être dañ naan metti na, méttiwul. Côté préparation bi ak yi nga daan préparé, metti na bii?
Préparation moom yëpp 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 ay metti. Waaw, bu diiree rek day metti. Làmb bi dafa diire trop wax dëgg Yàlla, mais tamit bàyyiwuñ benn yoon, ndax yaakaar naa ni mënoon nañ ci bëre diggante bi deux combats yu ànd ak noppalu.
Si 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 si.
Làmb ji dafa diire trop.
Dafa mel ni loolu dafa am na benn impact bu mu def ci combat bi,
Waaw, mais man chaque jour ma wax ko, mais nag Yàlla baax na daal, loolu daal.
parce que gis nañ say combat, Armée heure bu waree bëre du combat bi kese renvoi sa combat ñi renvoi yëpp da nga koo ñàkk.
Xam Yàllaa ko tuddee noonu daal.
Mais yow def nga seetlu boobu.
Doy na waar daal. Man daal làmb ju yàgg daa neexul quoi, daa neexul ci borom doole, waxantuma ku amul doole.
Si parce que boo xoolee sa combat caat booy bambara, sa combat ñu
Sama làmb yi kay yi ma ñàkk yëpp ay un an wala ay surtout, mais Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
renvoi. D'accord. Ci biir combat bi Armée gis nañu bëri nga ak booy bi, booy bi rëpp na def trois appuis, ñu bari nag xaw mer foofu ne Armée bu ko bësoon saa waay def quatre appuis. Armée li mu may dafa bari, dafa wóolu boppam ci bëre bi. Tey combat bi ban erreur la Armée def?
Waaye man ma doon ñaan si dama am lu may maye nel kay, damaa xamul lu may def rek.
Ndeysaan.
Waaye fi mu téye moom moo tax mënut a wàcc. Moom dafa téye ci geño ba mu dëgër. Bu rëppee tamit, bi mu dawee plaqué ma, dama ko sànni mbot mu rëpp, mais fi mu téye moo tax mënut a dem.
D'accord.
Mu am benn appui, benn appui la dese. Mënuma ko xëcc, jéem naa téye, awma fu ma téye tamit aussi. Cherché naa dugal sama loxo yëpp, awma fu ma téye. Liñ naan maye la dëgg la, dañ ma koy tere sax ci bëre. Jékki-jékki rocceeku yëpp gàll sama loxo ci kaw. Ndax loolu luñ la def rek da ngay équilibré, mais bu ma koy def sax tayuma ko.
Ok.
Waaw, moo koy bëre sax tayuma ko.
Ndeysaan.
Ndax punkal mënoo koo bàyyi mu féetale suuf jàpp ba dëgër, yow nga jël sa loxo gàll ko ci kaw. Loolu moom mooy kaay daan ba, mais Yàlla baax na daal.
C'est ça.
Maa ngi jégalu sama supporter yëpp.
C'est ça.
Maa ngi jégalu sama supporter yëpp bu baax a baax.
Armée heure boo déggee ñu ci ëpp dañ ne bokk na mbër mu ci gën a gëm Yàlla, mu ñàkk day sant Yàlla, mu am ndam day sant Yàlla.
Mais combat démb bi ñu gis ni Armée da cee am déception ba génne xéewal. Lan la Armée, lan moo tax nga génne xéewal démb?
Non, man du ma jooy ci làmb, Fatma.
Mais am na lu la naqari.
Non, waaw, mais li ma naqari kay tey la ma gën a naqari. Ndax man tey man sama jëm bopp garaawul quoi. Mais damaa may rakk yoo xam dañoo topp ci man, samay jarbaat, samay rakk, samay moroom, bàyyi seen activité yëpp, ñoom lenn rek moo leen ñor, mooy Armée am ndam. Armée bu ñëwee amul ndam, kon dina am lu ko metti waa bu dee góor la.
Mais Armée, combat bi da ci am mbetteel.
Waaw, mais waaye combat bi ni ma ko waajee, damaa mës a waajee nii làmb. Ci pare, ci doole, ci physique, ci lépp. Combat bi mënoon naa bëree ñaari 15 minutes du ma sonn. Mais daal man daal Yàlla baax na daal.
Comprendre.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Loolu la de, wax dëgg Yàlla, am ak ñàkk rek a fi ne nag.
Si, waaw.
Waaw. Buy neex moom faaw mu naqari. Dëgg la nag, dinañ dégg lu ne. Dinañ dégg lu ne. Waaye ñoo opté nekk mbër. Lépp luñ dégg rek dinañ ko sëfoo.
Macha allah.
At fexe koo attan nag, même buñ ko attanul fexe koo attan.
D'accord.
Mbër mi daan moom du am critique. Même bu dee ay erreur lay def di daan, du am critique.
Dëgg la.
Mais mbër mi daanu moom lu ne di nga ko dégg. Lu ne di nga dégg lu ne. Waaye li ñuy wax rek, boo nee tekk tekk woon la yoon. Nañ ñi tekk rek nekk ci liñ war a nekk.
Macha allah.
Ay ndaw lañ. Liñ Yàlla suturaal xañaguñ lu toll noonu. Li may wax rek, Yàlla damaa teralee nu ne ci sama kanami moroom, sama kanami rak, sama kanami mag.
Dëgg la.
Kon tey bu ma ñëwee ba benn moment mu demee nii, waaw, wax du ma yokkatloo, du ma kii, dinaa dëgër bopp gëmmu rek. Dinaa dëgër bopp gëmmu ba li ma bëgg ma am ko. Waaw, du metti, du neex nag, du neex. Waaye lu neex kenn du ko muñ.
Dëgg la.
Foo dégg ñu naan muñal rek neexul.
Dëgg la.
Mais maa ngi muñ nag, saxoo muñ. Xam ni sama tour dina jotaat.
Incha allah.
Sama lumière dinaa ko récupérer waat de.
Lumière bi na tàkk.
Lumière bi dina tàkkaat de.
Alors Yàlla na tàkk. Incha allah.
Billaay wallaay, ndax lépp lu ma war ci làmb ji Fatma def naa ko.
Noo démb làmb ga loolu kay gis nañ loolu wax dëgg Yàlla.
Billaahi, ba pare ak mobilisation bu doy waar.
Si.
Jël sama kase yëpp jënd ko ay billets.
Oh.
Rien que pour mobiliser am ndam. Mais daal li leen waroon ñoom ñëpp, li may wax rek, supporters yeeg am di jaamu yi ak rakk yeeg àndandoo yi yëpp def nañ ko.
Par démb mbër yëmbal yëpp a génn.
Waaye dese luñ ma dara, dese luñ ma dara. Waaw, man maa leen deseel. Waaye ñu xam ne nag jaam bu doon uti la rek, bu doon may boppam, billaay sama néeg bi laay tëdd ndam bi ñëw.
Macha allah. Dëgg la.
Mais def naa lépp lu ma war. Ñoom xam nañ ne sax sonn naa, bëgg naa. Waaye Yàlla jeexul, Yàlla du jeex, du jeex.
Mais Yàlla moom. Ah, macha allah.
Te souvent balaa neex dëgg faaw mu metti dëgg. Waxuma la metti yu ndaw de, metti dëgg pour ñu xam, pour nga ba xam di nga ko fa résister wala déedéet. Am ñoo xam bu xawee metti rek ñu bàyyi wala ñu yox yoxi.
Dëgg la.
Waaye billaay wallaay ku ma gisaat xam ne tey laa gën a bëgg.
Macha allah.
Ndax du ma yox yoxi, du ma yox, du ma yokket.
Doo
Dinaa gën a def effort. Rien que pour ñi nga xam dañ maa bëgg rek.
Macha allah.
Waaw kase. Mais bu doon man sama jëmm ji moom wax dëgg Yàlla kase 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 kase.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak fi làmb tollu nii damay bàyyi, mais baat boobu bëgguñu sax dégg ma koy wax. Tey lépp luñ bëgg man maa ngi ci. Lépp lu nga xam ne làmb da koy bañ bu soobee Yàlla di comme ni ma ko sore woon dinaa ko gën a sori.
Macha allah.
Waaw, man ñoom rek laa fi desee, muy ñi ma bëgg, samay fans ñoom rek laa desee.
Te ñaar làmb ñëpp la faral démb, ah loolu mooy problème, ñëpp la faral démb.
Waaw billaay wallaay damay waaye ñëpp, waaye man loolu sax est-ce que sax umuma.
Dégg nga, am na mbër yoo xamante nii sax ndeysaan dañuy ñaanal ne Armée de ñoom ci moom ñeewantal parce que jàmbaar dëgg la.
Billaahi ñaari paa yu ma dox kenn woo ma.
Ah, dëgg la.
Mbër defal ni defal nii. Dëgg la liñ bëggoon yëpp def naa ko, dal naa, attaqué wu ma, taxaw naa, dal naa bu baax a baax ci combat bi. Ndaxte foofu lay gën a bonee.
Te démb ba nga daanu ñëpp dañ ne oh xoolal loolu, parce que ñëpp gars yi dañ la faral, dañ la ñeewantal.
Waaye doy na waar de. Lamb daal waneti na boppam, lamb daal kenn xamul lan la. May ñaanal adversaire bi ndam bi jikko. Vraiment.
Moom sax suba.
Waaw, ndaanaan la, jàmbaar la quoi. Waaw, Yàlla moom la àndal. Ñu koy ñaanal mu jikko. Yéene wuñ ko daray safaan. Jàmbaar dëgg la. Dama doon ut si muy ut si, Yàlla moom la may. Ñu koy ñaanal mu jikko rek.
Mais démb nag gis nañ mbëru yëmbal yi macha allah ñëpp a génn, ay Kirikou Petit Niang gis nañ leen, du ma wax sax Alioune Seye Junior du sa xarit, ñeneen ñi ñoom rëm, ah gaa yëpp a génn, ah buubaa daanu ndeysaan ñëw dimanche ne damay soutenir sama mag, ah ñoom gaa yëpp daal Ñëpp waa Yëmbal ñëpp génn, mbëri Yëmbal yëpp génn, ñi am combat ba daanu, ñi nga xam te ne ñooy bëre ba dimanche prochain, ñëpp ñëw ànd ak Armée.
Waaw, ma leen di sant bu baax a baax, Yëmbal bi yëpp. Ma leen di sant bu baax a baax. Dañoo def li leen war rek, ndax Armée jiwu ci kenn lu ñaaw. Amul kenn kuy taxaw ne man Armée dund naa ak moom lii muy lu ñaaw. Du ci wax, du ci jëf. Muy mbër yëpp nag, kulluhum. Te ku ci nekk jàmm laa la yéene. Fatma, ma wax la wax ju doy waar. Billaahi wallaahi wa taala, damay tëju sama néeg di ñaan Yàlla, bu nekkee Yàlla bu ma defal xolu ki ñaan. Bis bu ma nammee, waxuma la de kii de, maanaam xalaat ne war naa yéene nit lu ñaaw, Yàlla na dal sama kaw bis boobu. Billaahi wallaahi wa taala, bis bu ma yéenee ku ma, waxuma la ñi ma dëkkalul de, man ku dul sama adversaire bi may war a jàkkaar lool, muy koo xam ni ma koy yéene safaan, Yàlla na safaan boobu dal sama kaw. Man noonu la ma Yàlla bindee. Ku xamul nag xamoo, ku xamul xamoo. Man ñëpp jàmm laa leen yéene, ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Bu baax di ko ñaanal tamit, moom it xale la, jeune la, ndaw la. Dem ma ko gisee dama ni ko booy, man jégaloon naa la sax, mënoon nga toog concentré wu tuuti. Moom Pape Guy gi, xam nga ay ñoom faala booy. Waaw, ñëpp génn nañ, billaay wallaay taalaay. Sama xarit, sama doom day Alioune Seye Junior, xam ne moom dimanche la war a bëre, ma koy ñaanal Yàlla ndam bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal tamit aussi double bu jagle, di ko ñaanal Diop 2, di ko ñaanal. Mën naa bañ a jàpp ñi am combat ñëpp, mais mbër yi fi am combat yëpp, Yàlla suturaal leen, may leen ndam. Ndax ñun Yëmbal la ñu tiitaroo, Yëmbal mooy suñu sag. Kon mbëru Yëmbal bu daan suñu ndam la. Ku ci ñàkk tamit day mel ni ñun ñoo ñàkk, ndax ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp. Ñu ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp aussi.
D'accord, looy wax gars yi, say supporters, comme que bor la boo xam te ni kut ko kut da nga leen ko war a fay?
Non, ma leen di jéggalu rek, billaay wallaay, def nañ lépp lu leen war, waaye nañ xam ni jaam bu doon uti la rek, Yàlla xañ ko. Waaw, jaam bu doon uti, amoon ci yéene bu baax, waaw, tegoon ko ci yu leer. Waaw, Yàlla xañ ma. May sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ni Yàlla bégale na ma nu ne bu dee bu ci wàllu ndam. Waaw, li ma am ci ndam, yaakaar naa muur na ba muuraat li ma am ciy defet.
Ni nga bëree Ba tey ñu ngi
Waaw. Ba tey ñu ngi fi di bëre, te Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla mën na maa dimbali mu gën a baax.
Incha Allah.
Di sant sama mag yëpp nag, sama waa kër ñëpp, sama grand yi nga xam dañoo jóge ba village, ku su mel ni Koso Daaru. Koso Daaru maa ngi koy sant bu baax a baax, dafay ñëw def fi 3 fan pour combat bi rek. Waaw, Yàlla dogal, Yàlla nanguwul. Di sant ñi ma jàppale ñëpp tamit nag. Combat bi seetaanuñ ma benn yoon. Di sant borom xaas, jàpp na ci combat bu baax a baax. Di sant suma grand yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci doon taxaw. Di sant naar bu Tiwaawoon Pël, jàpp na ci. Di sant Assane Tall, surtout Assane moo lamb lamb ji yëpp. Billaay wallaay, Assane def na ci lu ne, boole ma ak ay xaritam ñu jàpp ci, ay meeram ñu jàpp ci, lépp lu ko waroon def na ko ci làmb ji. Waaw, di sant sama fans club bi, ñoom bàyyiwuma leen, ñëpp ñi ci taxaw. Di sant Alpha Omar Sow, gaa yëpp yéen a ma ndam boole seeg ñëw. Di sant sama gaa yi ku mel ni ñoom Njool, Alaaji Omar, lépp nga dañ koo def, billaay wallaay taalaay, pour ma am ndam. Fatma, làmb waxul dëgg, billaay wallaay, làmb chaque dimanche mu wane boppam. Mais jàppale nañ ma bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant yees sa mag, taxaw na ci combat bi, jàpp ci bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, di sant maire bi tamit, le maire. Waaw, donte que gis nañ ko sax laay wax, Yàlla baax na, sant nañ ko bu baax, sant nañ ko bu baax. Mais di sant surtout Ndiasse. Ndiasse def na ci combat bi lu am solo solo. Ndiasse tam nekk maire Yëmbal bi. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ndiasse, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, soutenir nañu bu baax a baax a baax. Fatma, ñi ma soutenir bëri nañ, mais nga may ma rek ma sant leen, ndax tamit munu daan rek toog plateau sant leen laa mënoon, munu ma ko, amuma ko. Kon lu mel nii rek laa mën a profité sant leen. Waaw, di sant suma doomu turandoo muy Moussa Alga, di sant Nafi Diagne, xam nga, di sant gars yi nga xam ne jàpp nañ ci, ku ci mel ni sama grand Mamadou Diène, xam nga, Di sant Cheikh Issa Ndiaye borom jaas yi, xam nga, di sant ñëpp ñu nga xam ne daal amoon nañ yéene tamit jàpp ci te Yàlla dogalu ko. Ñëpp armée mu ngi leen di sant ak ñi ci jot a jàpp ñëpp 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 kulluhum, armée mu ngi leen di sant. Waaw. Sama doomu ndaye woon Alioune Seye Junior, Yàlla na la Yàlla may ndam. Diaz, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla may ndam. Waaw, maa ngi lay woo léegi, damay def émission nii ak Farma, maa ngi lay woo léegi. Waaw, ok. Billaay wallaay, gis nga moom dañoo nuru ñaar tey kenn vraiment. Mu waaw, mu yéene ma lool nag, ma gis mu demeek yéene lool. Waaw, ndax nit tamit amul lu dul bisam. Waaw, armée jiwul kenn lu ñaaw, waxul kenn tamit lu ñaaw, mais am na droit lu mu gis neexu ko sañ na koo wax. Waaw, Papa Dia maa ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaayam, ndax tamit loolu laa ko lebal quoi, te ñëpp loolu laa leen lebal. Waaw, yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, yàlla nañ Yàlla musal ci seytaane ak ndog ci barke Seydina Muhammad. Yàlla nañ Yàlla musal ci magum naafeq yi tamit di màtt di ëf.
Waaw, loolu tamit jar na
Waaw.